Non, xam nga nag Sénégalais yi de.
Bañ ko Bañ ko
Ñu koy wax buñ ko gisulee.
Dëgg dëgg, Abou Diallo, Abou Diallo maa lay faj, mais nee ko faj.
Li nga wax.
Bañ ko Xamul lu muy wax, mu ñëw di wax yoo amoon na fi ba pare.
ne waxal, xamul lu muy wax. Kee moom saraxee ba ko ci.
Non, kee DPG bi dafa ñëw naan ñu rapporté loo am ne gars yi ne ko abrogé.
Abrogé ba pare naka rapporté am ba pare gars yi weddi ko, da ko ne ko ñun waxuñu arab rapporté.
Non, Lu abrogé.
Abrogé.
Te doo xamul ñi muy bëgg jàpp ci loi bi. Ñooñ nekk dañ ñooñ ñoo taxaw nekk bul ko rapporté, abrogé. Te ñooñ la bëgg jàpp.
C'est-à-dire noonu la quoi, ñi nga bëgg a rendi ñoo lay jox seen baat.
Xoolal.
Ñi nga bëgg ren ñoo jox paaka ne la ren.
Ñëw bi pare tiim jox la seen baat.
Sànq Mansour Faye gis naa ko.
Ah, Mansour Faye.
Mansour Faye nee na ko wéy maa tey. Ba pare ba xam nga lan laa mën a Xam nga lan laa mënul muñ say interview Mansour Faye bi.
Gars yi dañ jàpp ngem.
Mansour Faye, journaliste bi nee na ko yow nee nañu jama da nga fa am.
200 hectares xaw.
De xoolal Mansour Faye décortiquer la ma dégg gën a garaawal cas bi daay ne 200 hectares mooy xaw ma 200 000 mètres carrés, 200 kii non 200 nangam, 200 kii maanaam cité da ba fa daal terminé daa ne maa tey.
Ah, Mansour kat moo yey parce que bu ku laal Ku laal hectare am laal yu sànjara yi.
Mansour moo yey. Ah bon?
Non.
Ah, njiitu réew mi bosam sànjara.
Sanjara la am.
Ku ko jox sànjara.
Moo nga dëgg moom nee na.
C'est que Mansour li wax dafa junj de. C'est que communication beneen façon communication la communiquer.
Bu rëy bu rëy.
Mooy boo laalee jama par délibération mu fay def moom muy exploiter agricole. Kee tamit président ci déclaration patrimoine da cee wane ay hectares Sandiara, te l'actuel maire Sandiara moom mooy maire, mooy ministre de l'économie et des finances, ba pare bokkoon ci système bi.
Am yaa ngi wax ay balde.
C'est-à-dire moom su Guèye Diop xaw ma.
Mooy kii.
Mooy maire Sandiara, waa Sandiara ñoo moo Guèye Diop la xaw ma.
C'est vrai.
Mooy papa yaay doom.
Ah waaw, papa yaay doom bi, ah.
Kooku moo génn jël ay hectares waa dëkk ba.
Mooy commerce.
Waa dëkk ba ne dafa jël ñaata hectares.
Waaw.
Mais bi muy wax patrimoine am, Bassirou Diomaye dafa génn, dañ ko ci tudd, daf ci ne am na ci jag pour exploitation.
Waaw.
Am na ñaari délibération ci affaire am bi.
Te boobu.
Waaw, léegi li ko li jox Bassirou fonctionnaire ay délibération mu ne day bay, loolu joxul Mansour Faye mu ne day bay. Te Mansour Faye au moins prouvé na, parce que sa fille ba mu defee investissement ci affaire u bâche yi dafa def résultat. Par contre dañ ko war a féliciter parce que moom bi mu ko jëlee am na lu mu jur, doomam dem na jàngi Amérique, jaari soow xaw ma.
Waaw, mooy xaw ma nan Sow.
Waaw.
Aïssata Sow.
Aïssata doomam jooju.
Waaw.
Bi mu ñëwee ñëpp di ko attaqué di ko, mais fii bi dafa ñëw damaa jàngi ñëw, bi mu ñëwee dafa indi ay vache di def exploitation.
Dëgg la.
Di exploiter lait bi. Mais Bassirou lan la exploité?
Kenn xamu ko.
Ay toolam lan la ci bay?
Te nag
Te neen te am na délibération. Te moom loolu la reproché woon Babacar Ngom.
Mais parce que est-ce que neewul ne Sandiara bi fond xaw ma fond commun yeeg yooyu, xam nga loo ko ma làqatu ci fond commun.
Non, mais xam nga quelque soit alpha délibération.
Waxul ne fond commun moo ko jox.
Xam nga quelque soit alpha par délibération lañ ko joxee foofu pour mu def ay exploitation.
Délibération la, même condition que Mansour.
Mais fële tamit délibération lañ ko joxee Fee tamit Babacar Ngom délibération la woon.
Même condition la. Dëgg dëgg.
Mais kon moom bi muy induire ñi seen bi ñuy tooñ ñun ñuy song Babacar Ngom boobu moom nekk après am na délibération. Te kee Babacar Ngom créé na ñaata emploi ba tey jii nii industrie mu koy séddee. C'est-à-dire kii da doon liggéey, investisseur la, yow fonctionnaire nga. Donc si 5 ans, sur 15 ans, il a 500 millions. Am kër fii, am ay prêt, am leneen ak leneen, yor suuf. Donc xoolal loolu woon Mansour Faye moo tax yéey taxaw ne leen. Te Mansour nag aussi, Aïssatou, loolu dañ ko war a seetlu. Nit la opposition ba mu wàccee dem dox yóbbu caabeem.
Ah, man dama ko bëgg. Waaw, man.
Moo yóbbul boppam otoom, demal boppam OFNAC.
Dëgg la.
Te Mansour Faye victime la, parce que Mansour Faye am na contrôleur yu ko jéemoon taqal. Parce que liñ ko defal dafa ñaaw. Facturé ceeb bi ci lu jaarul yoon. Benn boobu nga xam dañ koo tooñ. Te bind na sax. Te Mansour Faye rek moo fi def appel candidature pour DAGE. Ministère am DAGE. Parce que ki fa nekkoon Caam la sant. Doomu sama benn ndijaay maa ngi kër Caam ca Pikine, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Booy bi ne xaw ma ko, xamuma, dañ ko defal appel candidature cinq personnes. Bi ñu ñëwee mu sélectionné ko. Xamu ko, politique gul ak moom, kooku la nekkal ba ni muy demee. Te Mansour dañoo pare rek mu jàkkaarloog ñoom. Wàcc dem ci liste yi. Comme ba jël teg sa am na ñu bari ñoom ñemewuñ jàkkaarloog Ousmane Sonko. Rakku Mansour rocceeku na fii. Lëkkaloo génne di commencé di yàq der. Mansour taxaw fixe.
Oui.
Comme au moins assumé na, man dama bëgg ko am courage. Assumé na, wane li mu doon.
Man ci laa ko bëggee ba tey.
C'est-à-dire bu ñuy wër nag opposition si ñu war a taxaw réclamer wu APR.
APR moom la man Man de
Si la bokk. Parce que daf ci bokkoon avant, xeex ci avant ba pare ñëw taxaw. Tey boo dindee Abdou Mbow teg Mansour Faye.
Tey ñoom ñaar ñoo wane ni ay opposants lañ.
Ñoom ñaar ñoo war a téye APR.
Te ñoo Ñoom ñaar wane nañ ay opposants lañ. Mais ñeneen ñi nga xam ne ni mi fig mi raisin lañ, ñemewuñu, kenn ñemewul li Thérèse Faye def. Man dafa loolu bu daw, loolu du yëf opposant.
Non, daf ma metti man mii.
Yow Thérèse Faye war na, Cheikh Bara Ndiaye war na laa attaqué fii.
Waaw.
Sénégalais yëpp ñaawlu ko, nga dugg Assemblée nationale.
Man ma mer ci.
Nga dugg assemblée, ñu naan jiboole, kan moo leen jiboole?
Benn xaw ma lan.
Benn ancien pastéfien boo xam day dafa turu sëriñ, nee na sëriñ la. Yow kooku moo leen di jiboole yéen ñaar, te kooku àndoon ak ba Baara Gaye di Baara Ndiaye di wax li ko saf.
Dëgg la de.
Mu nga ànd ak Baara Ndiaye di tàcc. Yow Thérèse nga ñëw ba biir assemblée, peuple bi indi la fa pour nga opposé wu, nga naan da ngay joxante loxo, da ngay baalonteeg ba. Kon Thérèse pare woo pour opposé wu.
Non, non.
Parce que opposition amul élégance. Parce que waa Pastef xamuñu ko. Waa Pastef xamuñu élégance, xamuñu diplomatie.
Dëgg la.
Léeg la Baara Ndiaye yàq, nga ñëw naan jiboo naag moom assemblée nationale, je vais retirer.
Dafa ñaaw sax.
Ça. Kon Thérèse parewul pour opposer wu. Gis nga APR bu fekk Mansour Faye, Abdou Mbow, ñii taxaw nañu ne dañuy opposé wu, na Sénégalais xam ne ñii ñooy vraie opposition. Ñeneen ñi ci des ñu xoole leen beneen camp. Parce que man loolu laa gëm.
Waaw, léegi fi mu ne maa ngi ñëw ci 72 heures de DG Mbedd. Xam nga ñun fii kii jibi, ñun dañoo am ci Pastef, ñun dañoo am sunu ay chouchou.
C'est vrai.
Waaw, ñun nous avons nos chouchous. Te suñu chouchou yi, faut l'avouer, DG Mbedd, ñun ku ñu woowee DG Mbedd mooy Fadilou Keita. Fadilou Keita mooy DG Mbedd, ndax ci mbedd bi moom dafa ndayale boppam mbedd bi. Foog fekk mi ngi ci mbedd bi di forcer, di sonko sonkolu, dégg nga, di forcer boppam, di jéem forcer aura, forcer, jéem forcer leadership boo xam ne amu ko, dégg nga. Moom tamit foo ko fekk ma nga ca réseaux sociaux ya, kuy marié sax, kuy mariage.
Di lekk gerte ci mbedd yi. Yaa ngi fàttali bi muy ne populisme.
Xam nga di lekk madd, xam madd la lekk, xam nga toll ci mbedd bi lépp nag di jàpp ba pare mu tooy naan quelle humilité, quelle humilité ci campagne ba mu soppaliku nekk gàddu kor moom ak Déthié. Moo tax saa yoo ma gisee fu mu toll di gërëm Déthié Fall, ma ne ko di nga gërëm Déthié, ndax moom Déthié ñoo doon xëccoo gàddu kooru mu sell mi. Déthié bu taxawee droite, DG bi taxaw gauche, mu jig DG dañu taxaw ci digg tali bi naan di xaal yoon, naan nii jàll leen, jàll leen. Léegi Saliou, DG Mbedd, notre ami, notre préféré DG Mbedd, xale yi dañ kaa defa dëgg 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 72 heures, sama xol bi sedd ci lool. Léegi Saliou, yónnee naa la DG Mbedd mi ak benn xale bu ko ne yow enfant nga tege.